Salaamaaleykum internet Sans Limite, nuyuwaat nañ leen, ñu am mbégte ak contentement saa su ne rek di leen jox ay xibaar yu leer te wóor. Tey nag ñu ngi nekk fii ci Ouest Foire, jàkkaarloog suñu tonton. Gis nañ ni démb la woon procès Ndeye Khady Ndiaye, ñu woolu ko démb pour kaawu Ousmane Sonko. Gis nañ ni tamit Adji Sarr génn na def déclaration. Mën nañ ne looloo tax sax ñu woo Ndeye Khady Ndiaye. Amaana dossier bi clos woon nañ ko, mais li Adji Sarr wax moo tax ñu woo Ndeye Khady Ndiaye. Entendre nañ ko démb, tey la ñuy entendre jëkkër ji. Il paraît tamit nee nañ Ndeye Khady Ndiaye ubbi na fi benn Sweet Beauté Ouest Foire, ici à Ouest Foire, recruter fa ay xale yu jigéen yi. Mën nañ ne tuuma la, mën nañ ne justice pour tous la ñu wax, mais justice bi dafa mel ni kumba am ndey la ak kumba bu amul ndey. Ñu ñëw nag di waxtaan ak internet ci seen avis. Tonton, nuyu naa la.
Waaw, maa lay fay, soxna si.
Ñu gis ni démb la woon procès Ndeye Khady Ndiaye bi. Gis nañ ni Adji Sarr génn na def déclaration. Amaana dossier bi sax clos woon nañ ko, mais la Adji Sarr génn def moo tax ñu génnaat woo Ndeye Khady Ndiaye démb, auditionné ko. Lan nga, ban réaction nga am ci loolu?
Waaw, man de, en tant que sénégalais, li may wax ci loolu mooy ñaari sénégalais lañu, que ce soit Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Adji Sarr jàpp na ni dañ ko tooñ. Bon, jël na dossier bi yóbbu ko ci yoon. Comme que nag dossier bi dafa nekk ci instruction, maanaam am na ñu yor wàllu boobu, ñu ko dénk, ñu war ci def liggéey. Je pense que dañu war a respecter ñooñu seen liggéey, bàyyi leen ñu instruire ci dossier bi. Mais li ma ci xaw a jaaxal tuuti rek mooy la presse internationale bi nga xam ni ñu ngi dossier bu nekk en instruction, ñu jógee fi ñu jógee ñëw di interviewer xale bu jigéen bi, ba nga xam ne xale bu jigéen bi dina xaabaabal sax di wax ay mbir yoo xam ni waru ci woon yëy yàb bi. Loolu moo ma ci xaw a déranger.
Salaamaaleykum frère, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Frère, ñu gis démb ñuy auditionné Ndeye Khady Ndiaye, ku ne xam ne kaaw Ousmane Sonko, Ndeye Khady Ndiaye ak Adji Sarr. Ñu gis ni tamit Adji Sarr def na déclaration. Mën nañ ne déclaration boobu mu génn def ci télé France yi moo tax ñu yëngalaat dossier bi, ubbiwaat ko. Ba démb entendre nañ Ndeye Khady Ndiaye, entendre tey jii ñu war a entendre jëkkëram. Ñu bëggoon xam seen réaction, yéen sénégalais.
Ah, suñu réaction, gars yi ñëw, xam nga rek, affaire bi c'est politique, loolu moom ñëpp xam nañ ko. Mais bon, Sénégal moom léegi kenn xamul lu fi xew. Sonko instant yi nii xam nañ ne gars yi jox nañ ko bopp. Léegi nuñ mën def pour faagaagal ko, lu mu leen jaral rek daañ ko def. Moo tax ñu jël dossier bi médiatiser ko, def ko mu nekk international yu kenn xamul. Mais yooyu yëpp, xam nga, gis nga nit, ay nit bu ñu àndee ak yow, surtout jeunesse bu révolté ànd ak ki nga xamante ne wóolu nañ ko, loolu kenn mënu ci dara. Que ça soit nga nekk président, nga nekk loo mënti nekk nag, parce que jeunesse bu révolté, ki mu àndal kooku, doole bi muy àndal, yow doo ko mën comprendre sax. Noonu la demee nag. Moo tax yii ni magu yii nii def nii yëpp, après du mujj fenn.
Gisoo ni justice.
Waaw, ça va.
Ki damaa ñëw muy innocent innocent lu mel ni ku xamul lu xew ci dëkk bi te yëg na lu xew. Ñu gis ni démb lañ doon auditionné Ndeye Khady Ndiaye, mooy propriétaire Sweet Beauté bi, di ko auditionné démb. Ñu jàpp ni sénégalais am ñu naan Adji Sarr lu mu def déclaration génn moo tax ñu ubbiwaat dossier yi. Gisoo ni dossier bi waroon nañu ko mën a ubbi bu
Waaw, dossier bi moom daanaka war nañ ko mën a lijjanti ci lu gaaw gaaw quoi, parce que soo xoolee tamit genre problème yi nii day yëngal dëkk bi rek ak Sénégal moom mooy loolu quoi. Man moom su ma sañoon ñu teel ko lijjanti quoi. Waaw, Adji Sarr nag kenn xamul quoi, ku wax moom Yàlla rek a xam. Waa mooy loolu. Ah, yal na leen Yàlla jàppale rek, ñoom ñu lijjanti seen problème ci lu gaaw.
Sweet Beauté bi démb entendre nañ ko, tey la ñu war a entendre jëkkëram. Gisoo ni dossier bi waroon nañ ko mën a ubbi bu yàgg?
Ginnaaw bañ sant Yàlla, ñu ngi nuyu ñu fi toog ñëpp, xam nga, di leen siyaar bu baax, di leen wax ne Sénégal réew jàmm la. Loolu moom moo jiitu avant tout. Lépp loo xam ne day yee fitna rek, gars yi waruñu cee dox. Te gis nañ bii passé am na ay mort, am ay blessé, te gars yi dee seen mbokk ñoo perte, kenn waxaatu ci. Ñi blessé yi tamit seen mbokk ñoo leen faj. Man, pour man, dossier bi nii jaruloon ñu koy yëkkatiwaat. Waroon nañ xool neneen nuñ ko arrangé lu dul di ko ci yëkkatiwaat muy jur ay yeneen problème. Démb maa ngi dégg interrogé nañ femme bi, tey jëkkëram la ñu war a yóbbaat entendre ko. Man nag li ma ci wax lenn la: képp koo xam ne sa baay bokkul ci nguur gi wala sa ndey, xamal liñ ci taxawee.
Ndax ñoomi seen biir la. Kuñ ci dugal rek, après boo ci gaañoo wala mu am ci moor rek, xam nga ñoom ñooy perte. Macky nag dañ lay ñaan ci njekk ak teraanga, ndax yaa njiite. Ku jiit nag da ngay xool ni nga taxawee di gestu nit ñi. Waaw, mu gestu nag askan bi bu baax, xool lu ñuy laaj mu leen koy jox. Lépp loo xam ne day yee fitna rek, xam nga ñu jëm ko bàyyi mu sedd quoi. Man loolu laa gis ci lu rafet.
Ndeye Khady Ndiaye, gis nañ ni version bu muy joxe depuis lors ba tey moom lay joxe. Jàppoo ni mën na ne mën nañ ne moo nekk ci dëgg?
Xam nga moom ki nekk ci dëgg, sunu borom képp moo ko xam. Ndax doomu aadama duñ ko jàppee ci dul ay waxam, te war nañ ko mën a nangul loolu. Jàppee ko ci ay waxam quoi. Mais nag dëgg bi Yàlla kese moo ko xam. Bu dee day wax dëgg, loolu moom la. Bu dee tamit day wax safaan ngir leneen, loolu yi tamit moom la.
Justice ku ma am ndey ak ku ma amul ndey. Mais ñu auditionné nuñ ko si waxee sax, Ndeye Khady Ndiaye ak wala jëkkëram ak yëpp du mujj fenn, ndax Sénégalais jox nañ bopp Sonko.
Gisoo ni tamit dañu war a woowaat tamit Adji Sarr, auditionné ko comme ni ñu auditionné?
Waaw, nañ woo ay Adji Sarr, woo avocat Sonko yi, ñu jàkkaarloog moom.
Mën nañ ne Ndeye Khady Ndiaye boobu ba tey puusu randuwul, benn version am lay joxe dip ba affaire bi amee ba tey. Kon amaana mën nañ ne dëgg bi sax ci côté am la nekk.
Ci côté am la nekk, te boo xoolee Adji Sarr moom ñaata version la fi joxe? Bëri na ay version yu mu fi joxe. Voilà quoi, moo tax affaire yi yow da ngay gis dëgg, dañuy gis dëgg nii dëgg seen tànk, mais dara.
Gis nañ ay preuve yu bëri yu koy firndeel Adji Sarr ëmb na, ëmb bi mën nañ ne weesu na sax 14 mois. Yooyu yëpp ay preuve la te mënuñu gëm loolu.
Xoolal loolu, ñu ne yow ëmb nga boo xam ëmb boo xamante ne booba léegi kenn gisu la foofu si ne ngay toog léegi. Man daal j'en ai marre ci lii quoi.
J'en ai marre mbaa du tu es marre. Léegi tamit ñu gis ni nee nañ tam Ndeye Khady Ndiaye dafa ubbi benn Sweet Beauté fii ci Ouest Foire. Mën du samay wax nag, mën na am tuuma la, mën na am dëgg la, Yàlla rek moo xam. Nee nañ ni ubbi na benn Sweet Beauté fii, recruter fi ay xale yu jigéen. Mën ba loolu même bu amee sax, jàppoon ni war nañ ko mën a bañ a wax, mënuñu bàyyi ba procès bi am démb ñu koy auditionné ñuy wax loolu.
Non, gis nga ñoom instant bii nii nu ñu mën di def pour diaboliser Ndeye Khady Sarr, Ndeye Khady Ndiaye ak li ànd si moom. Parce que xam nañ ne moom fi mu taxaw fa la taxaw ba léegi. Xam nga mënuñu ko bundu xatal, mënuñu ko def dara ba mu fekk si leen si liñ bëgg. Moo tax no loo lu ñu xalaat rek daañ ko def, lu ñu xalaat pour diaboliser ko daañ ko def.
Soo ni tamit Ndeye Khady bu doon défendre Sonko, nekk ci beneen côté, amaana li yëpp du ko ci fekk. Amaana lu mu défendre Sonko, nekk ci yoonu dëgg bi, moo tax li yëpp arrivé.
Waaw, voilà, problème na foofu la ne. Gis nga même tey bu Ndeye Khady delluwaatoon contre Sonko, du tax sénégalais changer seen position. Voilà, même bu dellu woon tamit ne day ñu tiital ko ba mu ne day contre Sonko tamit, boobaa sénégalais fi ñu taxaw rek la ñuy taxaw.
Sénégalais moom injustice lay bañ.
Injustice kese la ñuy bañ, injustice kese kese la ñuy bañ. Voilà quoi.
Merci beaucoup.
Ok, de rien.
Parce que Ndeye Khady Ndiaye mu benn côté am na dëgg, parce que version bu mu joxe à chaque fois moom lay joxe depuis bañ ko dalee entendre ba tey. Gisoo ni kon dëgg bi mi ngi ci moom?
Moom ban version la joxe?
Mais benn version lay joxe chaque jour. Ay autorité ñu ngi koy woo, ñu ngi koy proposer lu ne, mais teewul mi ngi jàpp fu mu jàpp rek. Gisoo ni kooku benn instant am na dëgg?
Waaw, am na dëgg, parce que soo xoolee tamit en général Sénégal mooy loolu, affaire de corruption dafay bëri quoi, mooy loolu.
Dañ li ngi naan justice bi ñëpp lañ fi war a nekkal, mais justice bi mën nañ ne politique da cee la.
Non, justice Sénégal moom loolu ñëpp xam nañ ko. Xale yu ndaw yi doogaay juddu sax xam nañ ni justice Sénégal dafa demee boor quoi, dafa demee côté. Mais daal Yàlla ñu Yàlla may koo xamante ni dina ñëw soppi loolu quoi.
Gis ni tamit bu problème amee, profito yi dañ ciy bëri, ñuy profito ba dégg nañ ni sax Ndeye Khady Ndiaye dafa ubbi waa beneen Sweet Beauté à Ouest Foire, nee nañ recruter ci ay jigéen. Yooyu gis nga ni mën na bañ a ñàkk daal, mënuñu bàyyi ba procès am la ñu koy tuumaal loolu tamit.
Waaw si, parce que soo xoolee tamit nit ku nekk sa liggéey, soo demee ma nekk ci profession, nekk ci benn quartier, ñu ñëw salteel sa image foofu, mais am nga droit tamit demaat feneen tijjiwaat fa de. Loolu laa xam.
Yaakaar nga ni dinañ woo Adji Sarr moom tamit entendre ko comme ni ñu entendre?
Waa Adji Sarr moom dañ ko war a woo, dañ ko war a woo entendre ko. Waaw, parce que tamit muy commencé soof sénégalais sax, parce que Adji Sarr kese du fi jigéen tamit, mooy loolu. Nañ ko woo entendre ko comme projet normal, ñu lijjanti ko quoi, mu gaaw.
Moo gën yee fitna.
Waaw, moo gën tamit quoi, parce que li fi xewoon keroog mooy loolu.
Merci beaucoup.
Ok, ñoo faar.
Adji Sarr 14 mois bi, lan nga ñu ci mën a wax?
Ah, loolu de lu ma ci wax damay fen moom.
Fa dëgg fa Yàlla, sama gaal lu leen ci xam.
Ah, loolu amul gaan, loolu moom musul am, barke Serigne Touba.
Un ah 14 mois, est-ce que mos na am jigéen bu.
Ah, maa ngi koy doogay gis loolu.
Laay la la.
Ñu gisaat ni démb tamit ba ñu auditionné Ndeye Khady Ndiaye, am ñu génnaat ne Ndeye Khady Ndiaye dafa ubbiwaat beneen Sweet Beauté fii à Ouest Foire, recruter fa ay jigéen yu rafet. Mën nañ ne sos la, mën nañ ne dëgg la, Yàlla rek a xam, mais waruñu mën a bàyyi ba audition am ñuy wax loolu.
Man moom Ouest Foire laa dëkk, mais mosuma fi dégg loolu. Peut-être nag mun na am comme si que mun na bañ a am, mais nag bu dee tamit am na tamit, moom na wax li fi ne. Xam nga doomu aadama moom lenn moom moo bon du ñoddi loo xam ne dëggul ci yow, maanaam ngay wax loo xam ne dëggul te gars yi xam nañ ne lii lu am la. Bu dee loo xam ne nag amul, kon cela veut dire que ne amul. Bu dee tamit am na, gars yi force dinañ ko xam, ndax fii Galsen mënoo fee nëbb dara. Loo fi nëbb bés dina ñëw day feeñ.
Léegi da nga gis ni daal dañu war a dossier bi nañ ko régler une bonne fois pour toutes, mu jeex, jàmm am ci réew mi.
Ñun moom jàmm la ñuy ñaan ci réew mi. Wax fa dëgg fa Yàlla, te lan ci loolu lan xam, ci lañ juddu, ci leen màgg. Xam nga bu jàmm amee rek, ñun jeunes yi dañuy stable. Te xam nga réew, xam lan moo koy doxal? Stabilité. Stabilité bi nag, xam nga fu muy tàmbalee? Ci jeunes yi. Jeunes yi bu ñu stable rek, town bi day mun a stable. Lépp loo xam ne day jur fitna rek ba jeunesse bi di jug di xaacu ba ci mort di ci am, ay blessé di ci am, non, gars yi war nañ ko mun a éviter, parce que dëkk jeunesse moo koy yor, te ñun ñooy.
Macky Sall, yaa ngi dégg, waa yaa leen ñoo la fal. Jeunes yi nee na ñoo la fal, bu leen fàtte. Donc li nga waxanteeg ñoom nañ ko def.
Ñun nag ñun ñooy alalu réew mi. Muy neex muy ñi koy bañ, loolu moom moo am. Ndax xolal dañ fiy jóge, ñeneen dañuy ñëw, te ñooñ bu ñuy ñëw ay tout tànk la ñuy doon. Kon ku nekk da ngay bay sa waar, jéem a dem ngir lan ëllëg boo fi jógee mu naaj. Kon nag xam nga nañ sóoraale jeunes yi bu baax a baax, lépp lu leen di jógloo rek. Te booy bu ñu jógee dañuy xaacu, te bu ñu xaacoo day am moor wala ñu gaañante, noonu képp lay dem. Te loolu nag dara jaru ko. Lépp nag xam nga nan bàyyi mu sedd quoi, xam nga calmement.
Maa ngi doon ruubee di ko tooñ, mais wax na dëgg, sama xarit la. Sànq ba tey maa ngi koy tooñ naan ko da ngaa ragal a wax ak yooyu noonu, mais tam lu mu wax yëpp dëgg la. Maa ngi lay remercier bu baax.
Waaw, yow fi la ëppee mooy loolu noonu, ñoo bokk réew mi.
Tàkku aussi bon, yoon def liggéeyam, mu leeral lu mu war a leeral par rapport ak dossier bi quoi.
Soo di tamit lii yee fitna la, bëgg nañ yëngal dëkk bi.
Non, pour man bu ñu mun na bañ a nekk yee fitna, parce que ñun ñëpp bëgg nañ am lu leer ci dossier bi. Xam nga liñ siy wax yëpp, wala bu fekkee xale bu jigéen bi dañ ko utiliser pour mu dal ci kaw Sonko, ñooñu noonu utiliser que tey yoon war na teg, war na leen jàpp, war na daan, war na dal seen kaw. Boo tax dossier bi dafa war a leer, dañ ko war a topp ba ci biir. Parce que démb Ndeye Khady bi mu demee ci yoon, yaa ngi dégg ni ay kilifa yu ko doon woo di ko proposer xaalis. Tu vois, kon ce qui veut dire que ni li.